Loo xam ne nii revendication la bu jógee ci askan wi la fal ngir nga régler problème yooyu.
Exactement. Si libération boobu, démb gis nga déclaration bi Khalifa Ababacar Sall def. Nee na libération bi dafa am lu nu waxul ci ginnaaw. Moom jàpp na ni ab waxtaan am na entre président Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall. Est-ce que yaakaar nga loolu am la?
Waaw, non, pour man le problème sax du problème mu Sonko wax na ak président Macky Sall ak yooyu. Mais pour man le problème mooy je pense, bon, si coalition Yewwi Askan Wi yàgg nañ toog di dénoncer yu bari yu xew ci réew mi. Te même si jamono boobu boo ci demee di nga gis foo xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi ànd di dénoncer ay nit ñu jàpp ci prison yi ak yeneen ak yeneen. Ce même Khalifa. Mais aujourd'hui, je pense bu fekkee dafa am problème ak Ousmane Sonko, loolu c'est leur problème quoi. Mais c'est-à-dire dafa am loo xam dafa sensible, des jeunes yoo xamante ne nii ñun ñëpp xam nga nañu bàyyi di def semblant. On sait pertinemment que ces jeunes là ñu ci bëri dañ leen tooñ. Mënu sax ma wax ñëpp nag. Xëy na am na koo xam ne fa ñu ko jàppee dafa am lu mu doon def bañ jàpp ko. Mënu ma wax ñëpp. Mais tey li ci ëpp si jeunes yooyu noonu, c'est des gens yoo xam ne dañ leen tooñ, tëj leen, et ñoom ñu yàggat di yuuxu loolu, di réclamer à ce que ñu génne ñooñu ci kaso yi. Waa tey jii, juste parce que peut-être neexoowuloo ak Ousmane Sonko wala conditions yi dialogue bi nar a amee. Keroog maa ngi ko fi maa ngi tooñ ñenn ci opposition bi naan la mbir mi dafa am ay borom bitigu mbagg. Te mbir mi, c'est-à-dire dialogue bii war a am, concerné wul bitigu mbagg bi, borom magasin bi la concerné. Peut-être nag loolu mën nañu indi frustration, mais ak lu mën a am, nga déggoo ak nit wala nga ñàkk a déggoo ak nit, wax dëgg fa Yàlla, en tant que li mu doon ci réew mi, nañu rafetlu lii rek, parce que ñun ñëpp on sait que ces jeunes là ñu ci ëpp dañ leen tooñ.
Mais lan lay chercher bu fekkee dafa wax dialogue dafa am entre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne président Macky Sall?
À avoir raison. Xam nga Khalifa Sall depuis dialogue bi weesu ba léegi, su la neexee demal sur YouTube nga jël conférence de presse yi mu def ak émission télé yi mu def ak lépp. Xoola, benn problème la am mooy justification. Xamul tax dañoo sos ab coalition bu tudd Yewwi Askan Wi. Ñu sos ko, moom mu ànd fa ak ay nawleem ci biir coalition Yewwi Askan Wi boobu. Ba ñuy bind charte bi nga xam ne moom moo leen tënk, ñu boole ci charte bi ne fii ci coalition Yewwi Askan Wi, ci sunu biir amul kenn koo xamante ne ni maanaam may nañ la nga dem waxtaan ji ak wala nga def ak compromission ak président de la République, mu bokk ci biir charte yi. Waa léegi ca ñu àndoon foofu noonu yëpp, kan moo fa am problème boobu? Benn nit la, muy Khalifa Sall. Depuis boobu ak léegi nag, xëy na il faut que moom mu légitimer dem ba mu demoon ca dialogue ba. Te pour man dem bi, problème bi du dem si dialogue bi, mais la am ci suuf balaa dialogue bay am. Ñu génn taxaw ni ñu taxawee, sénégalais ñu ngi gis, gis nañ li xew, gis nañ li xew avec Barthélémy Dias, gis nañ li xew ak moom Khalifa Sall, gis nañu taxawaayu naa bokk rek ak yeneen ak yeneen. Aujourd'hui loolu yëpp passé na, mais pour man moom il est toujours ci ay justification. Non, moom dafa bëgg am raison, c'est-à-dire aujourd'hui bu bëggee gëmloo nit ñi ne Ousmane Sonko mi ngi waxtaan ak Macky Sall, c'est juste pour légitimer moom waxtaan bi mu waxtaanee ji woon ci ay weer ci ginnaaw. Te pour man actuellement xëy na mbir yi newul foofu. Ousmane Sonko est en prison et je pense que par élégance yu jëm ci ay waxam sax, xëy na war nañu ko mën a tegandi de côté. Ba bu génnee nag ba ñu ne ci biti ba ñu war a jàmmarloo, su ko defee ñoom ku jekku sa morom ñu defante.
Avant muy amal conférence presse bu woon démb bi, njëkkoon na amal beneen conférence. Ci conférence boobu mu nuy xamal dialogue bi am moom buñ ko si boolee, maanaam du dem amal li nga xam nag moo dialogue.
Yow da ngaa dégg woowee.
Mais démb Waa di waaw, avant di moo tax ma la avant conférence presse bu woon démb bi.
Waaw.
Bu mu njëkkoon amal loolu la waxoon.
Moo tax ma la laaj ndax yow da ngaa dégg fenn fu ñu wootee ne dialogue bii di ñëw kat ñu ngi ci woo Khalifa Sall.
Non, mais bu ñu nee dialogue kay, képp kuy nekk si langum politique bi la.
Tur la, dialogue bi tur la. Dama la wax benn affaire, dialogue bii keneen kuñ fa woo nga toog tam décor nga, da ngay décorer jotaay bi rek.
Mais mënuñu esquiver kii di Khalifa Ababacar Sall ak Taxawu Sénégal tamit.
C'est-à-dire moo tax ma ne la mën nañu woo ñëpp ñu toog. Mais damaa jàpp ne ci jotaay bi bu ñëpp toogee, bu ñëpp jëlee kàddu itam, ñi fa toog ay décor lañu. Dialogue bi ñaari nit la concerné. Non, c'est ça la réalité.
Allez-y.
Parce que moom mi demoon dialogue, bu fekkoon dem dialogue boobu mu demoon dialogue am na sens, tey du ñu waxaat waxu dialogue. Parce que dialogue bi dafa am rek problème yu mu war a régler. Élection bi si la bokkoon. Ñoom ñu dajaloo waxtaan, am ku ñu isolé. Waaw, ki ñu isolé woon ba problème bi mujj amaat nii, suñ demee ba bëgg a wootewaat waxtaan, c'est parce que ils se sont rendu compte que ka ñu isolé woon dafa war a bokk ci waxtaan bi.
Mais dialogue bi, est-ce que amul différence ak dialogue bi passé? Parce que dialogue bi dañuy waxtaanee li nga xam ne nag moo di situation réew mi, la libération des détenus politiques, waaye aussi calendrier électoral bi dañ ko siy boole.
Mais bële passé yi nga wax ni yëpp boole woon nañ ko si. C'est-à-dire bële dañoo tënk lépp loo xamante ne jàpp nañ ne ay problème la yoo xam ne, c'est-à-dire président dafa tënk woon ci nañu waxtaan ngir ñu li ko dese ci mandat mu xool nu mu ko gérer, daal di def élection yoo xamante ne nii yu mucc ayib la doon, mu jógee ci réew mi ci nu mu gën a rafetee. Mais le problème mooy ci jamono boobu noonu, l'opposant bi nga xam ne nii moom moo gën a sérieux ci opposant yi ne ci réew mi dafa nekk, dañu ko isolé ci loolu. Léegi woo ñeneen ñi nag def seen i mbir, teg seen i, xëy na teg nañ seen ay plan bopp.
Def seen dialogue, waxtaan la ñuy waxtaanee. Waaye léegi ay weer après, ils se sont rendu compte que dialogue boobu amul sens, parce que tey moom mi nga xamante ne ni moo ca demoon, moom bu génnee toogaat naan bu ñu ma waatee du ma dem, c'est parce que y a problème. Et dama yàgg di wax ne le président Macky Sall, xëy na lenn la nit ñi comprendre gul ci moom ba léegi, mooy acte bu mu posé bu nekk, man damaa jàpp ne defu ko pour kenn, mais pour boppam la ko def. Donc aujourd'hui mbir mi nekkul ci diw moo am raison sur diw, mais actuellement lépp loo xamante ne ni ay mesures yu ñu mën a jël la ngir élection yi mën a am ci nu mu gën a mucc ayib, war nañ ko mën a def. Mais lépp lu jëm ci compromission ci ndoddu sénégalais yi, gëm naa ne loolu kenn ci sénégalais du ci ànd.
Exactement. Balaa nuy tëj li nga xam ne nag mooy libération détenu politique yi, dafa am benn xibaar bu nu envoyé léegi, nu ñuy xamal pour ceux qui.